Jërë ngeen jëf. Ginnaaw bi ñu leen duyoo, mbokk internet yi, tey nag ñu fas yéen leen a indil ab gëstu, gën leen a xamaleeg suñu jàmbaar yi fi nekkoon démb. Dooree kook Njaajaan Njaay. Turam dëgg di Amadou Aboubacar, doom la woon ci Aboubacar Ben Omar. Mu nekkoon nag ku ñu ràññee woon ci tribu bi ñuy wax Almoravide, nekk ab dynastie boo xamante ne nag ñu ngi ko taxawaloon. Bokk na ci réew yi ko sekkoon, réew mu mel ni Mauritanie, Maroc, Algérie ak yeneeni dëkk. Njaajaan Njaay, waajuram bu jigéen mi ngi wuyoo ci turu Fatoumata Sall, ñu koy wax Fatoumata Sall Lam Tooro. Moom mi le nag ab princesse alpulaar la. Njaajaan Njaay dëkkul ak papaam ji di Abu Dardaay. Waaw, ñu sukkandikoo ci source yu bari, moom mi le nag dafa ñàkk bakkanam ci benn xare bu mu doon amal ak benn soninke. Moom mi le nag moom moo ko fitt ba mu ñàkk ci bakkanam. Lii di aada ak cosaan nag, li mu bëgg mooy bu loolu xewee, kii di yaayu Njaajaan Njaay kon di Fatoumata Sall dafa waroon a am beneen boroom kër. Moom mi le ñu ngi ko doon woowee Mbarik. Moom mi le nag lañu xam ci moom bariwul loolu, ba taxoon kii di Njaajaan Njaay mënul woon a nangu seenu diggante moom ak waajuram bu jigéen, ndaxte kat yaayam ji nga xamante ni ci deretu noble ak waaso gu riche ci la sokkee ko, mënul woon a dem di sëy benn yoon ak Mbarik moom nga xamante ni kenn xamul fu mu bokk itam fan la jóge. Waaye nag moom Njaajaan Njaay, li mu ñàkk ànd ci boobu sëy jural na ko ay jafe yu baree bari. Loolee waral foofu nga xamante ni moom mooy seenub dëkkuwaay di cour royale ba mënatu fa woon a nekk. Moom Njaajaan Njaay nag dafa daadee dem gàddaay foofee ca Waalo. Foofu nag dund na fa 3 at laata ñii di waa dëkk ba di ko teg loxo. Bu ñu delloo ci taarix bi, moom mii di Njaajaan Njaay ci dex gi ci la jaar ngir ñëw ci dëkk boobee di Mengeen Booy. Gannaaw nag ba mu fa toogee ab diir bu yàgg, xëy bés di juboole ay nappkat yoo xamante ni dañ doon xulu seen biir ndax jën yi nga xamante ni nappoon nañ ko bëgg koo séddoo. Moom Njaajaan Njaay ba mu génnee juboole leen ba noppi di duggaat ci biir dex ga, ci la ko ay xale daal di gis, dem yéggee ko seeni ay wayjur. Moom Njaajaan Njaay ci noonee nag lañu ko tegalee ndëgg sërëx ba daal di koy teg loxo. Waaye moom mi leen nangul woon a yëkkati benn kàddu jëmale ci ñi nga xamante ni ñoo di waa dëkk boobee di Mengeen Booy. Benn soxna bu ñuy wax Bate Booy, moom mi le sax moo mujjee nekk soxnaam. Ginnaaw ba nag jigéen dafa xarañ te bari pexe, rax si dolli du rëbb mukk di sooy. Moom moo fexe ba waxlu ki nga xamante ni dañ ko doon xoolee comme nit ku ànd ak dara, dem ba sax naan jinne la. Ci kon pexe yi nga xamante ni soxna soosé di Bate Booy moom la lal ba waxloo ko moom Njaajaan Njaay, ba mu noppee ci la dem yëgal ko ay waajuram ak village ba yépp, wax leen ne nag ki ngeen di wax ni jinne la, fexe naa ba mu yëkkati ay kàddu. Gannaaw loolee, ñoom askan wi di yeewoo ca diwaanu Mengeen Booy, ca lañu dem seeti benn sëriñ, daal di koy wax nag ki nga xamante ni daf leen a yéem loolu te génnee ci dex gi. Moom sëriñ boobee nag nga xamante ni ab séeréer la woon, di wuyoo ci turu Maysa Waali Jonn. Maysa Waali la mu wax waa Mengeen Booy moo di kii mooy Njaajaan. Njaajaan di tekki ci séeréer lu doy waar, lu yéeme, donte turam dëgg moo di Ahmadu. Moom Njaajaan kon ñu koy xoolee nit koo xamante ni nit ku yéeme la te doy waar loolu. Loolee sax moo waraloon tabb gi ñu ko tabboon foofee ca boppu Waalo. Ginnaaw ay at bi mu nekkee ci kaw nguur gi, nekk fa nag barak bu njëkk foofee ca Waalo, ñu jéem a nas complot ci ginnaawam ngir daal di koy daaneel. Ba mu ko yégee, moom Njaajaan dafa jóge ca Waalo dem ca Jolof ngir daal di fay dëkk. Foofee ca Jolof nag ca la sanc ab empiram, daal di fay dajale ñi ñuy woowee laamaan. Ñoom jolof jolof yooyee nag, lii di taarixu Njaajaan Njaay nekk na lu leen neex loolu. Moo taxit jural na leen ñu baree bari jóge ca bitim réew, dañuy ñëw ba foofee di seeti ndoxu dex googee, waaye itam ay xeer yoo xamante ni nii wax nañ ni dafay fajaate, ndax kii di Njaajaan Njaay daal dina koy sangoo ay yoon yoon. Yooyu la xeer ñu ngi leen di tuddee xeeru Njaajaan. Ay nit yu baree bari nag yoo xamante ni dañoo am ay feebar yu wute lool te bari, dinañ faral di dem di jël ndoxu dex googee Rawatina yooyu le xeer, ci li ñu xamle ci histoire, dafay gën a gaawal seenu wér. Ginnaaw bi ñu noppee ci taarixu kii di Njaajaan Njaay, ñu dellu xamatle leen ak kii di Buurba Jolof, Alburi Njaay. Baayam di Biram Penda Njéeme Jote Njaay moo nekkoon buur di xeexkat bu mag nga xamante ni ci ab xare sax ci la ñàkkee bakkenam. Waajuram bu jigéen moom doomu nijaay la ci kii di Lat Joor Ngoone Latiir Jóob, nekkoon buuru Kayoor. Mi ngi tuddoon Seynabu Amadou Yela Jóob. Alburi Njaay mi ngi juddu ci atum 1847, waaye bi mu amee 9 at la ko waajuram yóbbu foofee ca Kayoor ngir mu dem daal di fay jàngi nu ñuy teewee nguur ci ëttub kii di Dammel Birima Ngoone Latiir Faal. Foofu la kii di Lat Joor Ngoone Latiir Jóob daal di jàngee ci wetu nijaayam ji di Lat Joor Ngoone Latiir Jóob, nga xamante ni moom Alburi Njaay bokk na ci ay lieutenant yu ko njëkk a servir. Gannaaw ba mu xarañee loolu ci lii di wàllum xeex, jàng bu baax itam ni ñu koy defee te nijaayam ji di Lat Joor daal di ko koy jàngal, ànd na ak moom ci xeex yu baree bari fu mel ni Siin ak Saalum, waaye itam xareb Lat Joor jëmale ci ñii di nasaraan si. Bokk na ci nag ay àndandoom yim daan demalool ca yooyu legeer, Almaami Maba Jaxu Ba. Moom nag Alburi Njaay, ab taxawaay bu am solo moom la amal ci guerre bi doxoon diggante Maba Jaxu Ba ak royaume séeréer ba nekkoon foofee ca Siin. Ci biir boobule xare nag, moom Almaami Maba Jaxu Ba ci la ñàkkee bakkenam ci lu ñuy woowee la bataille de Somb. Kii di Lat Joor Ngoone Latiir Jóob nag nekk nijaay ci Alburi Njaay, moom dafa deltu woon ginnaaw ci kanamu ñi mu doon xeexal. Loolee waral xare bu mujj ba moom mujj ñu ko fekkee, ndax dañoo ànd daldi ñibbiwaat foofee ca Kayoor. Ginnaaw seen dellusi boobee nag ca Kayoor, moom Alburi Njaay ci lañu ko autorisé mu dellu ñibbi ca Jolof jamu bàyyeekoo. Ba mu ñibbee ci lañu ko tabb mu nekk buuru Yang-Yang ci atum 1875. Waaye nag moom mi di Alburi Njaay, ba mu yeggee ci nguur gi, dafa fekk kii di Njéeme Kumba Njaay ak Paate Juuf Njaay, ñoom ñaar di ay mag ak rakk, di ko xeex bu baax a baax. Ñoom ñaar ñi ànduñu woon benn yoon ci li ñu ko tabb moom Alburi mu nekk buurub Yang-Yang, ndax kii di Njéeme Kumba Njaay ak Paate Juuf ñoom itam dañoo tegoon seeni gët ci loolee di bopp nguurug Jolof gi nga xamante ni moom Alburi moom lañu fa teg. Ci atum 1878, ay troupe yu bokk ci kii di Baara, di rakk ci sëriñ bu ñuy wax Ahmadu Cheikhu, daal di koy attaqué moom Alburi Njaay. Moom moomee nag ci ay xare yamu doon dem ca Saalum, daan na ko fa ba tàyyi, doon ci ànd ak nijaayam ji di Lat Joor Ngoone Latiir. Boobu xare moom Alburi Njaay moom moo ko mujjee gañe, daal di faat kii di Baara ci dëkk bu ñuy woowee Jàmme. Ci atum 1881, ñuy waajal lii di xeex jëmale ci tubaab bi, Damel Teeñ Lat Joor Ngoone Latiir Jóob daa di woote woote bu rëy foofee ca Kayoor, boole ci kii di Alburi Njaay nekk buur ba Jolof, almaami bu Fuuta Abdul Abubakar ak ki ñuy wax Eli Njëmbat. Moom mi le nag moo nekkoon buur foofee ca Mauritanie, nekk doom ci buur bu jigéen bi ñuy wax Njëmbat Mbooj, nekk foofee ca Waalo. Ginnaaw ay xare yu baree bari yu ñu jàmmarloog ñii di nasaraan si, ñu jàmmarloog ay jafe-jafe yu bari loolu, ndax tubaab yi dañ leen a ëppoon a doole. Moom Lat Joor dem ba sës nag, waral mu waroon a daw dellu ca Jolof, ndax ca Kayoor moom ñoom tubaab yi ñu ngi fa tegoon ca bopp nguur ga benn dammel boo xamante ni déggaloon na leen, muy wuyoo ci turu Amari Ngoone Faal. Ginnaaw loolee, kii di Sàmba Lawbe Faal moom lañ fa tabb. Ginnaaw ab tabbam boobee nag, moom mii di Sàmba Lawbe Faal ànd ak kii di Sàmba Lawbe Penda Njaay, nekk rakk ci Alburi Njaay, ngir daal di koy daaneel. Li waral loolee, moom Sàmba Lawbe Penda Njaay dafa tegoon ay gëtam ci chaise bi Alburi toogoon nekk buur ba Jolof. 6 fan ci weerum juin atum 1886, foofee ca Gille, Sàmba Lawbe Faal ak ay soldaaram ñu daldi leen di néewal doole. Ki di Alburi daldi ciy profito Ngir attaquer Kayoor, bëgg tegaat nijaayam ji di Lat Joor ca bopp nguur ga. Loolee nag mu mel ni neexul woon benn yoon ñii di colon nasaraan si, waaye ñu mel ni ku ci ànd laata sax ñoom nasaraan si di laaj kii di Sàmba Lawbe, mu mel ni kuy nangu ni dañu ko mën daldi koy daan. Laata ñu koy wax, mu fay benn koppar jox ko kii di Lat Joor, wan ko ni léegi nag nangu na jàmm daldi dox ci seen diggante. Sàmba Lawbe Faal ci la demee ca Tibaawan ngir seet fa ak koppar goo xamante ni daf koy jox kii di Lat Joor jëmale ci ak ndàmpaay. Waaye foofee nag moom Sàmba Lawbe Faal, colon nasaraan si ñu ngi fa woon di ko xaar ak seeni soldat. Keroog ca bésu 24 ci weerum octobre atum 1886, soldaari nasaraan si daal di koy jàpp moom Sàmba Lawbe Faal laata ñu ko faat. Kayoor noonu la demee, ñi di nasaraan si daal di koy moom, séddale ko juróom benni pàcc. Ci diggante 26 jàpp 27 ci weeru octobre boobee atum 1886, ca xare ba ñuy wax xare bu Dekkale, moom Lat Joor ci lañu ko faatee ginnaaw xeex bu méttee métti. 18 ci weerum avril 1887, Alburi Njaay ak ñii di soldaaru nasaraan si daal di signé benn accord. Ci boobule accord ñu ngi ci doon wax nag ñii di réewum France dootuñu dugalati seen loxo foofee ca Jolof di leen mettital. Ñoom nasaraan si loolu lañu waroon a respecté. Moom mi di Alburi Njaay nag, la mu waroon a def ci wàllam ci boobu lépp contrat moo di kii di doomam bu ñuy wax Buuna Alburi Njaay daf ko waroon a yóbbu ci école bu ñuy wax école des otages de Saint-Louis, nga xamante ni dañu ko soppi sax turam ca gannaaw ga, daal di koy tuddee école des fils de chef. Waaye kii di Alburi Njaay nag boobu lépp accord respecté wu ko, ndax dafa lànk ni doomam ji di Buuna Alburi Njaay du ko yóbbu benn yoon ci boobu lépp école. Ginnaaw bu ñu fàttee Lat Joor ci bataayub Dekkale, ñoom tubaab yi ni dañuy attaqué wu kii di Alburi Njaay. Ci naka noonee, 24 ci weeru mai atum 1890, benn armée, kii di colonel Dodds moom moo nekkoon ca bopp ba, daal di attaqué Jolof. Moom Alburi di buur ba daal di topp lii ñu duppee tradition terre brûlée, maanaam daal di taal dëkk ba Yang-Yang nekk capitalu Jolof. Ginnaaw bi mu jàmmaarloog tubaab yi, xam ni ñoo ko ëpp doole, moom Alburi Njaay dafa mujjoona daal di replier wu. Ci loolee mu jóge foofee ca Jolof daal di dem ca Mali, nga xam ni ca jamono ja ñu ngi ko doon woowee Soudan. Foofee nag mu dem wuti fa ay àndandoo yu ñëw dooleel ko, ku ci mel ni Ahmadou Tall nekk doom ci Cheikh Omar Al Foutiyou, wala boog Samori Touré nekkoon buuru Wasulu, ak kii di Thieba Traoré nekkoon buuru Kénédougou. Moom Alburi Njaay li mu bëggoon mooy ci njàppandalu ñooñee nga xamante ni moom la demoon jëli leen ca réewum Soudan, daal di nag gàkkal ñi di tubaab yi. Moom Alburi dafa def yoonam daal di dem ca Sokoto, ànd ci ak ay nitam yi ko gën a jige te mu gën leen a wóolu. Ci taarix nag ñi ngi wax ni moom Alburi Njaay mi ngi xam ne nag fi mu ne nii jeexal na keroog bés bi mu amee gàcce gu ko metti loolu. Coono jàpp ko ndax xare yi muy xare di dem dëkk ak dëkk. Moom Alburi nag ci gàddaayam gi mu doon dem Sokoto, coono jàpp ko. Bés mu fekk ak leket gu ñu def meew, moom Alburi mu daldi làkkatu daldi cay naan. Boobule leket nag benn soxna moo ko fa tegoon. Soxna si jékki saay ñëw daldi koy joxoñ baaraam ni ko yaa naan ci sama meew bi ma fi tegoon. Alburi daldi koy weddi laata benn xale bu góor di ñëw daldi dëggal li soxna si wax. Alburi Njaay ci la gëstoo kii di ab géwalam daldi koy wax kàddu yi: doonatuma lenn, ndax kat sama kàddu jamono ji des koy laam-laamee. Loolee nag mooy wane ni fim ne li ma dese bëreetul. Bu ñu sukkandikoo ci taarix ba tey, moom Alburi Mu ngi gaañoo ca Kalaka ci atum 1901. Foofee lañ ko sax daa dee denc. Benn flèche nag bu ñu defoon tooke boo xamante ni benn tuut tànk bu jongoogul moo ko sànni, moo ko laal ba mu ñàkk bakkanam.